بأمنا زينب زي ما ظهر مني وما بطن واجعلني وزر. بأمنا زينب زي ما ظهر مني وما بطن واجعلني وزر.
Mbokk yi ñuy teewlu yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Di nuyu ak siyaara soxna Penda Mbàkke mi mag ci njabootuk soxna Oumy gi. Bi ma nee ñi mag ci njabootuk soxna Oumy gi nag, xam na ne yaayam ak soxna Oumy ñoo bokk benn yaay, waaye mu doon màggal gi ci ay magam, tàmbalee ko ci soxna Faati Mbàkke, jaar ci sëñ Basiiru Saam ba egsi ci moom, yàlla na fi yàgg loolu te wér. Màggal gi nag bii ñuy woote mooy 36e édition bi, maanaam fanweereelu màggal ak juróom-benn. Ñu koy wooteel soxna Ummi Mbàkke di doomi Cheikhul Xadim, yaakaari jaam ñi. Soxna Ummi nag ca mag ña la woon, ndax mi ngi gane jamono ci atum 1884 ca Mbàkke Bawal, bokk ak taawub sëriñ bi ñaari waajur, muy Muhammadul Kabir moomu ñu denc ca Mbàkke. Soxna Ummi it ca mag ña la woon. Bi matee dem kër, jox nañ ko Cheikh Ibrahima Fall, waaye ginnaaw bi sëñ bi jox na ko sëñ ma Yaasin Ummi Jang, sëñ Guyaar. Am naa moomu njaboot, waaye ka ca magoon ba matee dem kër la wàccub liggéey. Loolu nag li tax ñu koy leeral, ñu xam ne kon ñooñu ko sëriñ bi booleeloon, booleeb sëriñ bi moo gën lu nit di bokk. Kon soxna si, màggal gi ñu koy màggal seenu màggal la ñoom ñëpp. Ñu ngi leen ci woo ci turu mbokk yëpp, ci turu soxna Penda.
Muy soo xam ne dañ ci fàttaliku soxna Oumy Mbacké bintu Xaadimu Rasul, di ko ci ñaanal, waaye bokk yi di ci gisee, di saafonte, di jokk mbokk gi dox seen diggante. Wëllëre yi, ni ko sëriñ Fallu waxee léegi, yi àndoon ak soxna si, seeni njaboot di saafonte ak di jokk wëllëre yi doxoon seen diggante ak soxna si, seeni maam doxoon ko seen diggante ak soxna si, moom la ñuy woote. Di ci woo nag mbokk yëpp ñi soxna si bokkal ci kër Seexul Xadim radiyallahu anhu ñëpp, la ko dale ci kër Cheikh Madul Moustapha ba ci kër Cheikh Madul Moutala, la ko dale ci kër soxna Fatja ba kër soxna Maymuna, bay wuñu kenn, mbokk yëpp la ñuy woo, mbokki taalibe yëpp, Cheikh Sel Xadim yëpp radiyallahu anhu. Waaye mbokki Màkka Touré yëpp yi nag, ñi nga xam ne soxna si bokk naa ak ñoom soxna Penda, ñi gën a jege ñi bokk ak ñoom benn waajur muy soxna Penda Cissé Touré, ak ñi nga xam ne nag ñoom ñooy famille Màkka bépp ba ca sëñ Madamel, maam Madamel Farma Dieye, bàyyiwuñu kenn. Lu mbokk gi yaatu yaatu, bis bi seen bis la. Waaye ci turu sunu waajur soxna Oumy Touré mi nga xam ne bokk na ci ñi mag ci turandooy soxna Oumy yi, ñi ngi ciy yëkkati waale kàddu gu ñu yóbbante, muy woo mboolem turandooy soxna Oumy yëpp, bàyyiwuñu kenn, rawat na njabootu Cheikhul Khadim gi ñi nga xam ne ñoom lañ ko tuddee woon, ne moom bis bi seen bis la, kon na ci ñëpp teew. Ñi ngi koy defee nag fii ci kër soxna Penda mi nga xam ne moo mag ci njaboot gi, yàlla na ko fa yàlla yàggal lool ci wéral ko. Mu war a nekk le 26 novembre incha allahu taala, ci fii ñu fas yéene fee yendu, jàng fi alquran, jàng fi xasida, duna lente mbokk gi, fàttalente ci, ñaanal soxna si, yendu ba ngoon ñu ñaan ku ne dem incha allahu taala. Loolu lañ ko fas yéene defee.
Ñuy woote bis boo xam ne si ne nag suñu bisu maam la, muy soxna Ummi Xaadim, soxna Ummi Mbampana mu Seexul Xaadim. Ñu di ko fàttali comme ni ko kilifa yi waxe, fii ci Touba Daaru Marnaan. Ñu di ko jàpp le 26 novembre. Ñu ngi ci woo nag képp kuy màkka màkka rek, ak foo mën di nekk ak noo ci bokke. Di ci woo njabootu Seex Abdou Karim Touré gépp, mag ak ndaw, góor a jigéen, bàyyiwuñ kenn, njabootu Seex Abdou Karim gépp. Di ci woo mbooleem bokk ci Madamel Farma Dieye, mbooleem sëtu Madamel yëpp, bàyyiwuñ góor, bàyyiwuñ jigéen, mag ak ndaw, kenn ku nekk noo ci bokke ak foo ci bokke rek, ñi ngi la koy yëgal.
Ñoo ngi leen di nuyu ci turu Soxna Penda, mu jële nuyoo bi ci sëriñ Muntaxa, yàlla na ko fi yàlla yàggal, ak njaboot gi mbokkal soxna Oumy yëpp. Di leen xamal ne bis bi moom, saa su koy woote, ku ne xam na ne bisub sëriñ Touba la. Bisub sëriñ Touba, njabootu sëriñ Touba nag koy woo, xam nga ne alxuraan moo ciy jëkk, alxuraanul karim, xasaayit sayxul xadim, salaatu ala nabi, istixfaar, ñaanal ñi dawli ñëpp.
Keroog la Cheikh Bamba ne Seex ma Yaasin, saa doom ji bul ko yamaleeg ñey baasin. Jàng na, jàngal naa ko, duutul jeng, te set na, sang naa ko, mat nab sang, te it wu jëm yi duma maasum seeni baay. Kon nag bu leen yamale Bamba mat waay.